Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki ñi topp Al Misbah TV si dars bi nga xam ne mooy dars bu Laxdari ak yeneen dars yi nga xam ne ñooy dars yi fii jaar te yeneen mbokk di ko jàllale, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu kàddu gi Yàlla na leen fekk ci jàmm. Ñoo ngi ñaanal it borom kër gi ak ki nga xam ne mooy ànd ak ñun ci xarala gi, Yàlla na Yàlla defal ko moom it yiw te sàmm ko. Mbokk jullit yi, ba tey ñoo ngi ci julli, mu nekk suñu ñeenteelu dars. Julli nag dafa am solo lool ci diine. Waxuma am solo, waaye moo ëpp solo ci mbooleem xeeti jaam Yàlla yi ci diine. Moo tax julli dalay faram-fàcce lépp. Tey nag dañuy ñëw ci julli, lan lay def ci kiy julli ak kiy julli naka la war a mel. Maanaam du nu la neex rek ngay mel di julli. Kiy julli nan la war a mel ci teewloom, nan la war a mel it ci toroxloom, nan la war a mel it ci melokaanam. Moo tax mu ne faslun, lii faram fànc la. Li salaati ñeel na julli nuurun leer azimun gu màgg. Kon leer ki gën a màgg ci leer yi mooy leeru julli. Moo tax mu ne li salaati nuurun azimun, ñeel na julli leer gu màgg. Xam ngeen yowmal xiyam sax ñay dem àjjana, Yàlla dafa leen defal lumière boo xam ne nii moom la ñuy xoolee fi ñuy teg seen tànk. Waaye naafiq yi ak yéefar yi ñoom seen kanam day lëndëm ba duñu xam fu ñuy jaar. Ba léegi sax dañuy wax naan yéen ñi gëm Yàlla, unzuruna naqtabis min nuurikum, te ngeen a wuññeeku xool ñu ndax ñu mën a am lu ñu jël seen leer gi. Ñu ne leen déedéet, faltamisu waraakum, dellu leen àdduna ngeen wuti fa leer. Kon leer yooyu nag muy leer lislaam, jullee ci jiitu. Mu ne tashriqu bihi qulubal musallin, leer goo xam ne ni dafay fekk si xolu ñuy julli. Ndax kuy julli rek da ngay am leer. Gis nga jullikat ak ku dul julli, boo xoolee seen kanam sax day wuute. Mu ne wala yanaaluhu, du ko am nag illa alxaashiuuna, lu dul ñi nga xam ne dañuy toroxlu seen julli. Moo tax gis nga waxoon nañ ko ci dars bee weesu, ñi nga xam ne dañuy julli te it seen julli gi dañ cay ragal Yàlla, ñooñu texe nañu. Qad aflaxal mu'minun ci bopp saaru suratul muminuun, allazina hum ala salaatihim yuxaafizun walazina hum li salaatihim xaashiun, ba aaya yi jeex. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla texe nañu. Ñu ne ñoom lu tax ñuy texe? Parce que dañoo am ak xushu, ragal Yàlla ak toroxlu seen biir julli. Mu ne nag leeru julli googu nag ñi koy mën a am mooy ñiy toroxlu seen julli. Moo tax mu ne wala yanaaluhu, du ko mën a jot mukk illal xaashiuuna, lu dul ñi nga xam ne dañuy am toroxlu seenu julli. Mu ne fa iza atayta, soo ñëwee nag ila salaati jëm si julli, liñ la jëkk sant mooy fa farriq qalbaka, na nga génne sa xol mina dunya, si àdduna. Maanaam sa xol bul si dugal àdduna, na nga ko si génne ba mu set. Commerce ba nga doon def ak xaalis ba nga bëggoon a dugal ak la nga wëgg yooyu yëpp, booy ñëw di julli daal, yooyu na nga fexe ba bu mu nekk sa xol. Lu jafe la nag. Wama fiha, ak li nekk si biir àdduna. Mu ne wastaxil, na nga soxla woon nag bi muraqabati mawlaaka, si ne sa boroom mi ngi lay fuglu. Maanaam na nga xam ne yow waxtu wi nga taxawee di julli yaa ngi jàkkaarloog sa borom, te sa borom mi ngi lay fuglu bu baax a baax, ndax sa julli gi mi ngi nekk julli gu baax wala déet. Ndax tey jii jàpp naa ni suñu mbiru àdduna yi dong dong, tey boo taxawoon ci kanamu président da nga naan tekk, doo yëngatu. Bu ñu doon yëkkati tey benn drapeau nga romb, da nga naan tekk, doo yëngatu. Te loolu mbiru àdduna la rek, te léegi mu jóge fi. Kon nag Yàlla mi nga xam ne booy julli moom ngay jàkkaar lool, nga gëm ne Yàlla nga jàkkaar lool, foofu moom da nga naan tekk, sa xol yépp nga def ko ci julli gi ak sa borom, te Bañ see def àdduna. Moo tax mu ne wastaxil, na nga soxla woo bi muraqabati mawlaaka, si xam ne sa borom mi ngi lay fuglu. Allazi tusalli li wajhi, sa borom boobu nga xam ne sa julli gi ngay julli Yàlla moo tax, da nga koy julli ngir Yàlla. Tusalli, da ngay julli li wajhi, ngir borom bi tabaraka wa taala. Julli woo ngir kenn, julli woo ngir ragal kenn. Moo tax bu ma déggee léeg-léeg kuy wax naan man de bu ma diw santul woon julli du ma julli, wala bu ma gisul woon diw di julli du ma julli, képp ku ko wax dana julli ba faatu te du si am dara, ndax léegi julleetul ngir Yàlla. Julli diw santaanewu ko, diw sañu koo tere ak ku mu manti doon. Julli Yàllaa ko santaane te teggiwu ko nag si kenn, te it joxul kenn benn sañ-sañ nga koy teggil kenn. Kon julli moom Yàlla rek. Moo tax mu ne booy julli na nga jullil sa borom bi nga xam ne moom rek moo tax nga julli, tusalli li wajhi. Mu ne wa ataqid, na nga fas nag fas gu wér, anna salaata, naka julli, xushuun, ak ragal Yàlla la, wa tawaaduun, ak toroxlu, lillaahi, ñeel Yàlla. Saa yooy julli na nga fas ne julli moom ñaar yi na ànd ak yow: xushuun. Xushuun mooy xol bu toroxlu, tawaaduun mooy yaram woo xam ne nii day toroxlu. Ñaar yooyu ñooy ànd. Xushu moom xol la, tawaadu yaram la. Moo tax na nga xam ne xushuun toroxlu xol la, wa tawaaduun ak toroxlu yaram. Ñaar yëpp ngay boole lillaahi, ñeel Yàlla subhaanahu, tudd naa te sellam ga. Toroxlu googu nag si xol ak yaram da nga koy def bil qiyaami, si taxawaay yi, wa rukuu ak rukuu yi, wa sujuudi ak sujuud yi, wa ijlaalun, ngay màggal Yàlla nag, ijlaal wa taazimun, maanaam di màggal Yàlla. Taazim mooy ngay màggal Yàlla, wa ijlaalu nit nga koy màggal. Ñaari baat la yu bokk firi. Moo tax ngay wax azza wa jalla, ngay teddal Yàlla, di wax ne wane ni Yàlla doo nga tedd, di wane ni Yàlla doo nga màgg, keneen ku dul Yàlla teddul, keneen ku dul Yàlla màggul. Loolu dafa war a feeñ ci sa biir julli ba doo ko yàkkamti, doo ko farax-faraxee, te it da nga xam la ngay wax booy julli. Lahu, ñeel ko moom borom bi, bi takbiiri, ni nga koy màggalee nag ak ni nga koy teddalee, si lan nga koy defee? Bi takbiiri, si kàbbar yi, allahu akbar, Yàlla rek a màgg. Wa tasbihi, ak sàbbaa yi ngay sàbbaa si sujjóot yi ak rukoo yi, subhaana rabbiyal azim, tudd naa sell ak borom bu màgg bi, subhaana rabbiyal ala, tudd naa sell ak borom bu kawe bi. Wa zikri, ak zikr. Mu ne ak zikri yi ngay tudd si biir julli gi, moo xam si biir taaya wala soo jullee ba pare, zikr yooyu ngay def, allahumma anta salaam wa minka salaam, tabaraka wa taala, te ba mu jeex, subhanallahi wa bihamdihi. Zikr yooyu ngay def nga xam ne Yàlla dong nga koy defal. Mu ne lii yëpp day ànd nekk toroxlu xol ak toroxlu yaram ñeel borom bi tabaraka wa taala. Moo tax borom lax dara ni la fa xaafis, na ngay wattu bu baax, ala salaatika, sa julli. Lu tax nga di ko wattu sa julli? Fa innaha azamul ibadaati, moo gën a màgg si jaamu Yàlla yëpp. Jaamu Yàlla yëpp, jullee si gën a màgg. Moo tax léeg-léeg nga dégg koy wax naan diw julli dugalul kenn àjjana, woor dugalul kenn àjjana, yow bëggal nangam rek dem àjjana. Déedéet, loolu moom Alxuraan musu koo wax, yonent bi musu koo wax, kenn sañu koo waxit. Gis nga julli moom boo ko bàyyee safar rek. Kooku moom yonent bee ko wax, parce que man waxuma ko. Yonent bi moo wax ne inna taarika salaata kaafirun laa saxma fil islam. Ki bàyyi julli yéeféer la, amatul benn cër si lislaam. Nga ñëw si beneen xadis, mu ne awwalu maa yuxaasabu yawmal qiyaama as-salaa. Mu ne yawmal qiyaama li ñu lay jëkk a réglé mooy julli la ñuy jëkk a xool. Fa iza saluhat saluhat sairu amalihi. Bu julli baaxee, léegi nag say yeneen yi soog a baax, ñu soog koo seet. Wa iza fasadat, bu julli baaxul, fasadat sairu amalihi, yeneen yi yëpp day yàqu. Kon kay lépp looy manti def te doo julli, loola baaxut. Kon ku naan julli munta dugal nit àjjana, kooku moom la muy wax ay waxam rek la, waaye du wax ju wér.
Alxuraan moom li mu wax mooy ku dul julli doo dem àjjana. Li mu wax mooy ku dul julli bokkoo ci jullit ñi. Li mu wax mooy ku dul julli ab yéeféer nga, amatoo cër ci lislaam. Boo deewee kenn du la jullee, ndax ku dul julli kenn du la jullee, ndax amatoo cër ci lislaam. Ndax jullee nit ki cëram la, kon bu dul julli amatul cër ci lislaam, kon kenn waru ko jullee ku bàyyi julli. Moo tax mu ne del wattu sa julli bu baax a baax. Wala tatruki seytaana, bul bàyyi seytaane mukk nag, yalabu muy fowe, bi qalbika ci sa xol. Bul bàyyi mukk seytaane di foye sa xol boo nekkee ci julli, ndax léeg-léeg seytaane booy julli dalay foye, du léeg-léeg dana la foye ba doo xamati sax yow foo toll ci julli. Mu ne loolu nag nga fexe ba moytu ko. Donte nag loolu bul tax nag nga ne ko juum ci julli dafa bàyyiwul woon xelam ci julli, ndax seytaan da ko doon foye. Déedéet, nit mën naa juum ci julli te fekk ni dafa yaakaar ne mi ngi ci ràkka ñaareel bi, te fekk ni moom mi ngi ci ràkka ñetteel bi. Moo tax lislaam wutal ko solution boo xam ne nii lu la bu la loolu dalee am na noo koy defaree ci biir julli gi. Loolu bis bu ñu ñëwee ci saxu dinañ ko leeral foofu. Wa yashghaluka ani salaati, bul bàyyi seytaane di la soxlawoo ba pare nag di la soxlawoo ba ngay bañ a yittewoo julli gi. Bu ne wa yashghaluka, mi ngi lay soxlawoo ani salaati, wëlis julli gi. Mooy wëlis julli gi mooy mu lay soxlawoo si leneen wëlis julli gi. Xataa yatmisa qalbaka, ba sa xol bi di muuru. Wa yaxrimaka, mu xañ la nag, min lazati anwaari salaati, mu xañ la nag bànneexu leeru julli. Xam nga julli dafa am bànneex bu si nekk. Moo tax yonente bi su masaa bëgg a noppalu, Bilaal la naan: "Arihna yaa Bilaal, Bilaal kaay, kaay noppal ñu." Bilaal daal di ñëw nodd, ñu daal di julli. Waaye jullit buy julli ni: "Ah, xaaral ma ñëw julleeti man ni ma so yow", dafa mel ni julli gi sawaroo si. Léeg-léeg surtout nag jigéen ñi nag, ñu baal ma, ñoom ñoo si gën. Léeg-léeg dañuy dajale seeni julli ba guddi, ñu ñëw nag ni: "Ah, xaaral ma ñëw fayte sama julli yi." Fekk ne yow li ngay def sawaroo si. Loolu nag dalay xañ leeru julli. Moo tax mu ne bul bàyyi mu ko seytaane di la fa soxla woo andi salaati, walis julli gi, xataa yatmisa qalbaka, ba sa xol boobu di muuru, wa yaxrimaka, mu xañ la, min lazati anwaari salaati, si bànneexu leeru julli. Kon lan la la wax? Fa alayka, war na si yow, bi dawaamil xushu'i, ngay saxoog ragal Yàlla ak toroxlu, fiiha, si biir julli. Fa innaha tanha anil fahshaai wal munkari, ndax julli moomu ngay julli, bu soo si toroxloo dëgg, dalay tere anil fahshaai, si lu ñaaw, wal munkari, ak lu nu sib. Maanaam kuy julli dëgg dootoo mën a defeti lu ñaaw, dootoo mën a defeti lu ñu sib, ndax loolu julli daf la koy tere. Waaye koo gis muy julli te bis bu jot mi ngi si lu ñaaw rek, mooy jullee gut. Moo tax mu ne fa alayka bi dawaamil xushu'i fiha fa innaha tanha anil fahshaai wal munkari. Nan la la koy teree? Xanaa bi sababil xushu'i, si sababu toroxlu goog ngay toroxlu si sa xol, fiha, si biir julli. Mu ne fastaiz billahi, del muslu nag si Yàlla, innahu xayru mustaanin, ndax Yàlla mooy gën ji ndimbal. Kon saa yoo ni a'uuzu billahi mina sheytaani rajim rek, seytaane daw na. Bu ko defee nag nga dimbali ko Yàlla si biir julli gi. Boo nee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nee nga Yàlla yow rek, yow yaa yor ndimbal, yow rek la ñuy jaamu. Booy tàmbali julli gi wax a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, seytaane daw, nga dimbali ko Yàlla. Loolu mooy julli xushu, julli toroxlu, julli ragal Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal, di ñu ko defal suñu julli yi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman. Wasalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di tàggu yéen auditeurs yi ba beneen yoon. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.